بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jamiltu yaa jamilu xaama kasasi maa xat jalal jamilu xaama jaysasi kulliyati jamiltuha min daksasi bi sukri ma min jaysasin li jaksasi xat xuttali maarumtu xaama daksasi kama uhibbu rabbi xaama aysasi jaawaranil jamilu xaama jamsasi ila jinaanihi bi xayri madasi axaasanil baaxi min asseytaani xinda mamaraya wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa alkafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri li maliki rahimi wa shakuri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ci teg sunu sang Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Saaliw, di ko ñaanal balay sa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew te dañuy topp ci seen site bi nga xam ne moo di Jàmm ji info, di leen ndokkale ci weeru safar wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekk di waajal bis bu tedd muy 18 fan ci weeru safar. Kon mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi rek, ñu ñëw ci jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéenee def ngir waajale ko màggal gi. Ñu bokkoo tënk nag ci ay tomb yoo xam ne rek dañuy tënk tomb yi, waaye ngir jublu ci rek leeral ak lenn ci njàngaleem sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu lañ ko taxawee, mooy fas yéenee waxtaan ci jëmmi màggal gi ci boppam, naka la ko sëriñ bi diglee ak lan moo waral jëmmi màggal gi. Ba ca topp tamit ñu fas yéene waxtaan ci naka la murit ci boppam mi nga xam ne moo tax nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ca Mbakke Kajoor, wax ne sama boroom yonent bi salaay salaam moo ma digal ne ma naa woote ci jaarale ko ci xitma, wax ne képp koo xam ne njàngum kese moo la fi andi woon mën ngaa wuti foo jànge, waaye koo xam ne li ma bëgg nga bëgg rek mën ngaa ñëw ñu dem. Muy yoon wi nga xam ne moom lay andi woon ngir yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ca noppee nag toftal ci dëkk bu tedd bii di Touba nga xam ne moom fa la màggal gi di xewe te Serigne Fallou woote ko fa ci 1945. Jëmmi dëkkam boobu nga xam ne mooy Touba, ana yan njëriñ la Touba làmboo ak yan ñaan la ci sëriñ bi ñaan? Loolu mooy tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene andi. Toftal ci rek xanaa jëmmi murid yi ci boppam, naka lañ yan taxawaay lañ war a am ak naka la sëriñ bi waxee ci boppam murid bi moom mooy kan, ba ñu gën koo mën a bàyyi xel, ba képp koo xam ne tuddoo nga ab murid rek nga xam ne am na melokaan woo war a mel woo xam ne sa kéemtalaayal kàttan te bañ ko wàcc. Kon mbokk yi, ginnaaw loolu rek dañuy tàmbali rek ci jataay bi, njëkkee ko ci li nga xam ne mooy bis bu tedd bi ñuy waajal di 18 safar, 18 fan. Màggal gi nag kon buñ ko waxee bis moom, saa buñ ko tuddee rek kon am na lu waral bis ba. La waral bis ba nag moo di Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu dafa jaayanteeg Yàlla suñu boroom, jaar ci biir jaayante googu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne dama fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne ba sunu boroom mbaaree asamaan teg suuf ba léegi maseesu sa liggéey liggéey bu toll noonu. Te loolu li ma ko mën a may xam naa ne faaw rek mooy ak tumuranke akuk wéet ak natt yoo xamante ne nii suñu boroom dana ma ko teg. Waaye loolu nag jural ko mu am xemmemteef bu yaatu woo xam ne da koo def rek xemme ma liggéeyal Yàlla, waaye jaar ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko bëgg gu tar gu yaatu goo xamante ne nii noppaluwul, tàyyiwul, Waaye xàddiwul te itam delluwul ginnaaw benn yoon. Kon liggéey bi rëy gi mu rëy ak tonawu gu mu tonawu, yittey sëriñ bi ak pëstéefam rek moo ko ko may. Loolu nag la ko ko may lépp mën nga koo tënk ci benn baat, mooy ak bëgg. Kon bi mu xamee ne li mu bëgg ci Yàlla ak yonent bi, suñu borom digal na ko ne na ko jaar ci yonent bi, mu xam ne kon boo bëggee liggéeyal yonent bi da nga koy bëgg, bëgg goo xam ne dalay gënal sa lépp. Mu daal di sóobu nag bëgg yonent bi, wax ko fu nekk, wax ne lahu dëhraniyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuli. Kon moom dafa daal di xamle rek bëgg gi mu bëgg yonent bi, nga xam ne xajalu ci kenn. Yemu ca loolu, mu wax ne mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Mu mel ni loolu rek doon na doy sax bu ca yemoon, waaye mu dolli ca dammi wa ahli wa awlaadi fidaawu lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk. Kon mu mel ni nit ki li muy wut di ko bëgg da caa war a dem demin woo xam ne ci àdduna deesul nattable kii li mu nekk bëgg na ko. Loola waral bi nga xamee ne gis na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëkkam bu tedd bee di Touba, ca Daarul Xuddoos, wax ko ne ko dama bëgg a bokk ci ñii nga àndal muy waa ahlul badar. Sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko ñii kat bokk ci ñoom faat na, ndax la ko daan maye tuur deret la, te tuur deret moom amatul. Mu daal di koy xam ne ko lan moo koy maye, mu ne ko xanaa ay nattu yu tar yu yaatu yoo xamante ne nii sunu borom dina la ko teg, nattu la ko, di nga génn sa dëkk, di nga sori sa njaboot, waaye di nga tumuranke tumuranke gu tar. Mu daal di koy xamal ne ko loolu yépp day nangu naa ko, bu fekkee mooy mën a tax ma am li ma bëgg rek, muy bokk ci ñi nga àndal rek, d'accord naa. Ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko dangay sama xarit te ma bëgg la, te nattu yi daa metti, te ku ko mas a tegoo wala ku ko mas a laaj ba bëgg ko comme ni nga ko bëggee, buñ ko waxee li koy mayee rek day daal dellu ginnaaw. Sëriñ bi xamal ko ne ko kat man li ma bëgg sama ruu gi laa xamul ba xam dana ko fekkeem déet, waaye su ma ko wóoroon ne sama ruu gi dana ko fekke sama jom dékku na ko. Kon dafa mel ni wane na tamit ne kuy bëgg dara danga ca war a def yitte ak jom ju mat sëkk joo xam ne foo ca yegg rek danañu xam ne liggéey bi boole nga ci pësteef ak fulla joo xamante ne moo la ko may. Loola nag moo tax mu sóobu yoon wi nga xam ne mooy yoonu géej gi, nga xam ne kenn mënta tudd màggal te waxoo yoonu géej gi, ndax moo waral tukki bi. Te comme tukki bi ci la amee lépp li mu amoon, yoon la bu ñuy wax li waral màggal gi ñu jaare ci yoonu géej gi. Ndax loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko kon da ngay waaj te xam ne tukki bi kon mooy li mënta ñàkk. Waaye fekkoon mu sanc dëkk bu tedd bee di Touba, te sama borom xamaloon ko ne ko dëkk bi kat da nga koo ñaan aar ko, ndax Touba xarasaxallaahu la wax, dana Yàlla xaar na ko ba noppi. Kon dëkk bu ñu aar nag te la nga fa ñaan ñu nangu ko, sunu borom du la fa mën a fekk di la teg ay nattu, kon faaw da ngay génn dëkk bi. Loolu waral mu waaj génn dëkk boobu di Touba, dem fële nga xam ne moo di Mbàkke Xewar, nga xam ne foofa la yoonu murit sosoo, waaye tamit daanaka foofa la nattu ya tàmbalee ba ni mu fi jógee ngir dem soobu ci géej gi ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu mu doon liggéey nag day liggéey bu màgg bu tedd boo xamante ne nii sëriñ bi da koo fonk lool te mu ñor ko lool. Te li la koy xamal mooy la tukkee ci liggéey ba mooy li gën a rëy ci kaw suuf ñu di ko def, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay murit te ñu ànd ak Serigne Touba. Bis bi gën a rëy ci àdduna ñu am ko mooy bisub màggaluk Touba. Muy bis bi nga xamante ne nii moom la Serigne Touba wax ne lépp li ma doon bëgg te di ko sàkku sama borom defal na ma ko, waaye ci bis boobee la ma ko defal. Kon mu mel ni bis la boo xam ne Serigne Touba bi nga xamee ne soobu na ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa adharal xidmata xaama jay sasin, waaye waxal buhoo xat maraha min asasin. Liggéey bi nga xam ne moom laa soobu woon ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko bëggoon lu yàgg ci sama xol, ci atum kasasin laa ko bëggoon, waaye sama borom moo ko yeexe ba ci atum jeesasin ci la liggéey ba tàmbalee. Mooy at mi nga xam ne ci la Sëriñ Mouhamadul Bachir mu tedd mi gane jamono, at moomu la sëriñ bi tukki woon ci géej gi. Kon mu mel ni moom yàgg naa naser lu mel noonu, ndax fu mu mas a toll daa mas a di bëgg di wéet, daawul tàqalikoo ak fu mu toll alxuraan ji, mbaa mu nekk di bind, Mbaa mu nekk di julli, mbaa mu nekk di wirdu. Kon moom naka jekk dafa mas a jege Yàlla, mas a nekk foo xamante ne barab la yoo xam ne du bëgg kenn fekk ko fa, ba saa buñ ko fa fekkee sax bu bariwaay bi tàmbalee day daal di toxu dem feneen. Loolu waral sanc sanctaan yu ndaw yooyu mu daan def, sanc fi Daaru Salaam ba nit ña commencé bari, mu bàyyee ko Maam Cheikh Anta dem Touba. Touba nag yàggu fa ndax 5 at rek la fa def. Sunu boroom daal di koy génne dëkk ba, ba ni nga xamee ne muy 1927 mu di fi jóge, sama boroom delloowaatu ko fa ci zahir ngir bëggum bëggoon dëkk bi, te suñ boroom xamoon ko ni mu bëggee dëkk bi, te nattu yi da cee bokkoon, lépp li nga gën a bëgg dañ la koy xañ. Te sama boroom moom saa boo signé ak moom contrat dara du la koy may ci li nga xam ne moom nga jaayanteeg moom. Loolu moo waral mu demee noona. Yoon woowu di yoonu géej gi nag, sëriñ bi da ca wax yu bari yoo xam ne xew na ca, yuñ ko fa teg ak yu mu fa tegoo, waaye wax ca lu bari loo xamante ne nii tamit ay nattu la yoo xamante ne nii yu doxoon digganteem la ak tubaab bi. Waaye nag mu mel ni dafa am beneen boo xamante ne nattum la yoo xam da doon dox ci digganteem ak sunu borom. Waaye loolu nag buñ koy wax dañuy tàmbali rek xam leen ne jullit ñi ci boppam sunu borom dafa am lum ñu digal ci alxuraan, loo xam ne mooy li ñu boole, mooy li nga xam ne moo ñu lënkale, ñu war koo sàmm te war koo topp. Suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin aw unsa wa jaxalnaakum suhuban wa xabaila li taxarafu inna akramakum hindallahi atqaakum. Kon mu mel ni sunu borom xamal nañu ne lan moo tax mu binduñu, xamal ñu li tax mu sàkk ñu def ñu ñuy ay xeet, waaye xamal ñu ne ñu ki gën a tedd ci yéen rek mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Kon mu mel ni ragal Yàlla googu jullit bu nekk ci la war a xintewoo, ci la war a góorgóorlu, ci la war a topp itamit fexe ba kenn du ko gën a def. Waaye ragal Yàlla mënta am lu dul dangaa bëgg Yàlla, te bëgg Yàlla boo ko defee te muy dëgg day dindi ci yow tiit, dindi ci yow nay, dindi ci yow kañaan, dindi ci yow lépp lu bon. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko Yàlla tax na ba mënatumaa bëgg dara. Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba mënatu la bëgg dara. Loolu boo ko xoolee ci mbindam danga koy wax, ndax dem na ba wax ne hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi wa buxdi fiihi. Kon moom xamle na ne bëgg Yàlla moom la def muy léppam. Jëlee na ko ci tukki bi, ndax nattu yi tiisoon na te metti na, ndax 5 at def na ko ci agoron garab goo xam ne lépp fa la koy fekk. Buy taw day fexe ba téere yi du tooy, waaye moom jëmmam taw bi fa la ko daan fekk, naaj bi fa la ko daan fekk, te mësula jóge foofa ndax sunu borom moo dogal loolu ca moom. Waaye fa la doon tagg ay tagg yoo xam ne di jaar ci yonent bi salaay salaam, waaye di jihaat ak noonu ci tagg. Waaye wax na ne jihaat googu ma doon jihaat ci sama mbind, damaa dem ba tubaab yi di ci faatu faatu gu métti, ma xam ne bu ma ko bàyyiwul ñoom ñëpp dañuy faatu ba jeex, ma waral ma bàyyi ko. Ndax dafa wax ne bu ma ko bàyyiwutoon ñoom ñëpp buñ tuubul am mbas dana fi jaar faat leen bañ jeex tàkk. Loolu nag moo waral mu arrêté bind yooyu, mu bàyyi bind yooyu nga xam ne moom la doon def, ngir ne dafa bëgg rek yërmande ji nga xam ne moom la ko sunu borom sàkkee te wàcce ko ci kaw suuf, ndax wax na ne bu dul woon ak jariñ mbindeef yi du ma def seen saa ci kaw suuf. Kon ana tukki boobu lépp lan la jaruloon sëriñ bi ak li ko taxoon muy dem lan la woon? Kon mu mel ni sunu njariñ la woon ñun kese, waaye moom day ba muy tukki lépp loo xam ne moom la bëggoon ci boromam am na ko. Ndax wax na ne day tukki bi dolleekuwuma ci dara lu dul yegg rekk ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax laata mu dem ci géej gi seexal na ay seex, sanc na ay dëkk, defar na ay nit ñu bari. Moo tax Cheikh Moussa Ka di wax ne ci géej ga la làmbe Yàlla ba fekk muy géej, mu tànq ca leeru xëy bu ya naan boroomam. Waaye moom Serigne Touba ca géej ga la dàqe seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam. Kon moom lépp li mu bëggoon amoon na ko, waaye ba muy dem ci géej gi sabab ba ndekete mooy sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaa, waaye wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Kon nekk gi mu nekk di liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nekk gu mu nekk di ràmm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo ko taxoon a dem ci géej gi. Waaye tamit ak teggi sunu xisaabu àdduna ak àllaaxira mooy li ko taxoon a dem ci géej gi. Kon tukki bi la nga xam ne moo ca tukkee di bénéfice mbaa muy njariñ.
Lépp rek ci ñun taalibe yi la dellu si ak jullit ñi nga xamante ne nii ñooy jullit ñi nekk ci kaw suuf, ndax suñ borom Sëñ Tuubaa dafa wax ne ijxal rujuuxi, ba muy wax ak suñ borom dana ko maa ngi ñaan su ma delloo ca dëkk ba, ijxal rujuuxi ilaa xaw mi saxaadatana wal takfinaa yawma jamxil xalqi niiraana. Sama dellu ca dëkk ba nay texeeg mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sërite bi nga xam ne andi na ko ci tukki bi mooy texe gu jullit ñëpp texe, waaye tamit jariñu gu jullit ñëpp jariñu. Loolu moo tax liggéey bi sëriñ bi fonk ko bu wutal ko bis boo xam ne bisub sant lay doon. Ndax nattu ya la muy metti metti ak la muy tiis tiis, Sëriñ Tubaa dafa wax ne jéggale naa lépp, ndax man Sëriñ Tubaa day wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri za nafhin bila darari. Sama borom defal na ma man may njariñ loo xam ne awma benn lor, te lor day sama borom su ma xamaloon ne ma sax fayul ci tubaab ñi danaa ko wax mu defal ma lii tax ma mën a fayu, ndax lii tax ma mën a fayu moom sama borom dogal na ne nekkul ci man. Kon kooku ku ne war naa jàng ci moom jéggale, ku ne war naa jàng ci moom jëlale. Dafa bokk ci melow doomu aadama, ci jukko ju baax la bokk, rawatina fàtte jëf ju ñaaw ju bon juñ la def. Ndax Baay Musaa Ka nee na boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, kon war na foo tollu far ko def waxtaani. Kon moom sëriñ bi lim ñu bëgg a jàngal mooy lu mbir rëy rëy rëy, lu mbir tiis tiis tiis, nanga ko def ngir jëmmi Yàlla, waaye bul ko def ngir sa bopp. Wax ne tubaab yi de dañ maa tooñ ba ma xam ne tooñ nañ ma, waaye li leen dimbali moo di dañoo tooñ jaam boo xam ne kat du fayu mukk ak tooñaange goo xam ne ci boppam rek la jëm. Waaye képp koo xam ne laal nga diine mbaa nga laal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Sëriñ Tuubaa da nga am lanteeg man. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu moo ma tax a jóg. Waaye loo xam ne ay nattu la yuñ teg ci sama jëmm ji man Serigne Touba, lu mu bari bari, lu mu tiis tiis rek jéggal naa leen ko, ndax man Serigne Touba aw ma lor te sama borom moo ma dimbali. Ndax moo waxoon ne jaawastu naasa wa maa fi aydi naasi ilaa rabbi naasi. Man Serigne Touba jéggi naa nit ñi, waaye jéggi naa li ci loxol nit ñi, waaye tamit soxlaalu ma nit ñi dara. Ci kan laa soxlaal dara? Mu ne sama borom Yàlla képp laa soxlawoo, te ba ma yeggee ci sama borom mi nga xam ne moom rek laa soxlawoo, teral na ma teraanga joo xam ne soxlaatuma fenn dara. Moo waxoon bañ moo taxoon ba ñu koy wax naan ko jengal te jublu ci buntu buur yi, mu wax leen ne leen man Serigne Touba rus naa di jéqi ay jéego di jëm ci buur, malaaka yërmande yi di ma gis di wax ne xool leen Ahmadou Bamba ma nga nee jëm ci bunti buur yi. Moo taxoon mu def xasidam gu siiw googu di xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama hiini. Wax ne leen ca biir ne leen fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi, waaye walastu raadiya xayral xilmi wa diini. Man mii Serigne Touba duma yittewoo dara lu dul xam-xam ak diine ci liggéey gi nga xam ne moom laay liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni nii wa yunjini anni ufawidu ahwali liman hajazu xan ali xan fusihim hajjal masakini. Nan laay jëlee sama mbir di ko wékk ci ñoo xamante ne nii ay miskin lañ ci seen bopp, mënaluñ seen bopp dara. Kon moom sëriñ bi tawhid ak wéetal Yàlla ak kennal ko da caa yëmut ak kenn. Moo tax bi mu sooboo yoonu géej gi foofu la gënoon a mën a wéetale Yàlla boroomam. Ndax bi muy waaj a tukki am na bis boo xam ne day julli, mbooloo mi bari lool, ba nga xam ne bi muy lal sijaada gi dafa am ñu doon xëccoo ba bëgg a xeex ci jullikaay bi ñu ko bëgg a lal. Waaye wax nañ ne sëriñ bi dana leen bàyyi leen sama jullikaay bi, ndax jullikaay bi danaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen du fa jege. Képp koo xam ne mas na koo yëkkati rombul say woom, waaye danaa fas yéene ne ko dankum ba fu waay tollu di ko séen. Kon loolu moo waral bisam bu tedd bi mu woote muy màggaluk Tuuba.
Neexul ba neexul, fu ma dégg Global damay jàpp ni kenn rek kay borom. Waay waay, Assane Fall, taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke bii di borom Global Textile, bëgg lool Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq. Ba tax na ku ne ko jàkk rek xam ne lii di Makaarimal Axlaaq nekk ci moom. Macha Allah, di ndaw bu ñemee xëy lool, guddee wàcc. Ana li ko waral? Soxlay askan wi rek, waaye bëgg réewum bii di Sénégal, mu jël ko mu yeesalaat place bi nga xamante ni képp ku fa delloo da ngay daal di réer. Waay waay, laaj ko soppeem bii nga xam ne moo di Liiru Jaar. Assane Fall Global Textile indil na leen ay arrivage yu am solo. Man daal moom laa tuddee Global Textile, mu ne fu ne. Waaye xool leen ci ngénte yi nga xamante ni ak mariage, cérémonie ak bu mu mënta doon, màggal Tuubaa gi nag, xool leen arrivage yi ak lii nga xamante ni moo di gàmmu gi sax da leen ko waajal. Ma ne waay waay, jëratul génn réew mi de, mboolem xeetu sañ ci jigéen ak góor, waaxul rek dem ba Global Textile, da ngeen fa fekk ndaw yu ànd ak taalibe. Adresse baa ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, près du Sénélec. Bu fekkee benn adresse bi, Parcelles Assainies unité 10, près de l'ancienne l'église. Numéro téléphone yi mën ngeen leen daal di woo ci 77 967 78 88. Bu fekkee beneen numéro bi, 78 193 35 35. Da ngeen fa fekk ki nga xam ne mooy la PDG di Assane Fall, borom Global Textile. Moom laa tuddee King of the King.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.